Gul ci coowal troisième mandat bu président Macky Sall, njiitu réew mi xam leen ci waxtaan ak yéenekaay bi di l'Express ba nekk ci France ne dàqul laaj ñetteelu mandat, tax ba kuréel gi di Jàmm Gën troisième mandat di koy artu ci ne lépp lu xew suba ci réew mi moom Macky Sall la. Cheikh Oumar Diagne ak Abdou Karim Gueye Xurum Xaax di xaar ñu war leen a déféré, jébbal leen procureur gannaaw ban fanaane police. Ñaari activistes yi leen di toppee woote fippu ak dal ci kaw institution yi. Wàllu yoon ba léegi, ateb Sitor Ndour tàmbaliwaat tey jii ci chambre criminelle bu Dakar. Njiitu ko di bi woon yoon di koy toppee mbirum suuf benn xale bu jigéen bu doon liggéey ca këram. Makkaanu APR ba nekk ca Ziguinchor la ay manifestant lakkate ji ci suba. Waa COSYDEP yëkkati seen kàddu di ñaawlu li yëngu-yëngu politique yi di gàllankoor njàng mi. Ñuy wax politique yi ñu bañ a yàqal xale yi seenum njàngum ndax seen mbiru bopp. Dañ fekk xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ak li ci yéenekaay yi. Laata ñuy jeexale gis-gis ñuy waxtaane tey ay kàddu yi président Macky Sall jëm ci ñetteelu mandat. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne sulu leen ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi dañ koy door ak kàddu yu président Macky Sall yëkkati jëm ci ñetteelu mandat bi nga xam te ne mi ngi wéy di jur coow ci réew mi. Président Macky Sall ci waxtaan mu seq ak yéenekaay bi nekk ca France di l'Express ne dàqul samp ndëndam doon mbër ci élection présidentielle yu 2024. Ci genn wàll tamit artu na ñi nga xam te ne ñoo bëgg a yëkkati fitna ci réew mi. Leeral yeeg Mohamed Ali mu baax.
Ci lu njëkk, président Macky Sall ci troisième mandat bi la wax. Nee na nag position bi mu amoon ni oui ni non mun na évoluer. Fu mu toll ni exclurul dara, ndaxte jàpp na ni débat juridique bi jeex na. Fu mu toll ni débat politique bi moo fi ne. Ci wàllu nag état de droit bi ñu jàpp ni dañ ko salfaañee ci suñu réew, ñu jàpp ni Ousmane Sonko dañ ko bëgg a néewal doole. Président Macky Sall wax na ci, nee na même bu fekkee ni tuddul Ousmane Sonko, nee na lu xew ci miim réew kenn du ko nangu, démocratie nangu ko, ndaxte kenn nit warul bloquer circulation Dakar, bloquer Dakar ci prétexte boo xamante ni prétexte dem tribunal kese. Fekkee ni Sénégal nekkuloon démocratie, moom mi Ousmane Sonko kenn waxatuloon waxam. Président Macky Sall yokk ni autorité état bi day continuer di am, du nangu kenn oowee réew mi. Ñi jàpp ni dañuy bloquer institution yi, fonctionnement justice, dañuy nax seen bopp, ndaxte état bi dina taxaw jàmmarloo ak ñoom. Ci wàllu nag liberté de la presse, nee na daanaka liberté de la presse dafa mat sëkk Sénégal. Lu am kay mooy ñenn ñi dañuy mbubboo liberté de la presse dugg ci loo xamante ni daanaka kenn xamu ko. Ku nekk dafa war a respecter yoon. Pape Ndiaye nuñ ko jàppee du wàllu délit de presse, daanaka diffusion de fausses nouvelles. Ci affaire u Hadjibou Soumaré bi, dafa jàpp ni moom lu kooku def ay accusation yu graaw la, accusation sans fondement, accusation sans preuve. Ci loolu nag, justice bu la woowee da nga war a indi preuve yi, ndaxte boo ko deful buñ la toppee bul ne président Macky Sall day sonnal ñi ku jeex moom.
Mouhamed Ali mu baax. Ci mbir moom la ñuy des ak ñi nga xam te ne ñooy ko bokk ci kuréel gi di Jàmm Gën troisième mandat. Ñoom nag nee nañu wax feeñ président Macky Sall mel ni mi ngi gën a wobboon boppam saa su ne ci mbirum ñetteelu mandat bi, tax sax ñu koy artu ci ne ëllëg lu xew ci réew mi ci wàllum fitna ak yeneen, moom président Macky Sall la, du keneen. Dañ ciy déglu Senghane Senghor bokk ci gam Jàmm Gën ñetteelu mandat ci jokkoom ak Anna Rocha.
Mënta ñëw tey naan ñu nekkatuloon la ma leen waxoon, mais xaar leen li ma nar a wax, loolu la nar a nekk. Li mu doon ñun xam nañ ko, président amul droit def troisième mandat. Léegi nag li xew mooy dafa nekk di préparer suñu xel yi ci nar a tebbi kàddoom ba mu joxe woon pour teg fi lu bees. Loolu nag xewoon na fi, parce que xew na fi 2011, 2012, ñu gis conséquences ya la mu juróon. Loolu moo tax ñun ñu ragal ko d'ailleurs ba teel a jóg ne nañ ci ut solution. Léegi bu jëlee responsabilité mu andi débat boobu teg ko, lépp lu mu jur nag moom ñi mu àndal ñooy gàddu responsabilité bi. Sénégalais yi dañoo mérité dépasser question yi candidature. Président du moom dong moo mën a jiite Sénégal, loolu mooy dëgg bi. Mu dem bu ko neexee na xool ci ñi ko wër kenn mu ngemb ko, parce que situation politique bi li ko gën a jaxase question troisième mandat bi la. Parce que ñun depuis bu yàgg wax nañ ko ne jafe-jafe yi bu dee 100 la, moom bu waxoon ne du ma nekk candidat mu leer comme nam ko waxee woon mu feddali ko, bon dana wàññi au moins 80 ci problème yi ñu am. Loolu depuis bu yàgg ñu ngi koy wax. Léegi nag li leer mooy arrestation yu bari yi, tension bi ci dëkk bi, coow li, jafe-jafe yépp boo ci jël rek mën nga koo taqale ak mbirum troisième mandat bi. Parce que moom ñi mu àndal dañoo jàpp ne dañoo war a def troisième mandat.
Te dañoo war a forcer pour def ko. Lépp lu ci dikk nag, ñoo ko góob te ñoo koy gar.
Lépp lu ci dikk nag, ñoo koy góob te ñoo koy gar, di kàddu yi Senghane Senghor, bokk ci kuréel gi Jàmm Gën ñetteelu mandat. Wàllum politique lañuy des ba léegi ak ay manifesté yoon tey ji ci suba ci Ziguinchor. Ci loolu sax la ñu lakke makkaanu APR ba nekk foofu la ca diwaanu Ziguinchor. Dañ fay dem fekk fa Lamine Ba. Lamine, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, xaaj.
Mbir yi moom na mu demee ak lu ko waral?
Waaw El Hadj, li nga xam ne mën nañ ko ci jàpp jamono ji mooy permanence su APR, makaanu Alliance pour la République bi nekk ci quartier Baneto ca Ziguinchor, jamono ji tàkk na ba lépp jeex tàkk, amul dara li nga xam ne daanaka génn na ci lakk-lakk bi. Ci ay xibaar yi nga xam ne jot nañ ko nag, ay manifestant ñoo ñëw ci suba taal li nga xam ne nag moo di siège bi. Xamaguñ nag ñan ñoo ko def ak fan lañ jógee, waaye ak li mënti am jamono ji, lépp li nga xam ne matériel la woon wala ay yeneen jumtukaay yi nekkoon ci biir bureau yi, mooy ay bureau wala ay climatiseur wala leneen, lépp li nga xam ne matériel la, daanaka lépp lakk na jamono ji ba mu jeex tàkk ci li nga xam ne moo di siège APR bu nekk ca Ziguinchor. Ay manifestant amal li ni mel. Jamono ji nag police ñëw na fi ba li nga xam ne moo di kaaraange gi dellu si na, ndaxte amul gis manifestant yëpp tasaaroo nañu, kenn nekkatu fi. Waaye nag jamono ji waa mouvance présidentielle responsable ñoo nekk di egsi benn par benn ngir ñëw nemmeeku li nga xam ne jot naa xew ci seeni siège bi. Waaye loolu mooy xibaar bi, El Hadj. Donc siège APR bu nekk Ziguinchor taal nañ ko, buy ñaareelu instance su benn pouvoir bi nga xam ne nag daanaka jamono ji lakk nañ ko ginnaaw bu ñu yàqatee li nga xam ne moo di siège u Aminata Assome Diatta 2 fan ci ginnaaw. Loolu it ay manifestant amal li ni mel, waaye ba léegi mënuñ ko joxoñ ñi nga xam ne ñoom ñoo ko def, waaye jàpp nañ ne ay manifestant la ñoo ko taal.
Jërëjëf Lamine Ba en direct Ziguinchor. Xibaar bi di ne permanence APR ba fa nekk moom la ay manifestant taal tey ji ci suba. Des ci manifester yooyu, ay yëngu-yëngu yi am ci réew mi waral sax ba di l'école bi di koy yëkk bu baax a baax. Firndeel yi moo di ne 3 fan yenn l'école yi toog nañ ko semaine bi ñu weesu, élèves yi jànguñu ndax bañ fitna gannaaw bi Ousmane Sonko waroon na dem ci procès am digganteem ak Mame Mbaye Niang. Waa COSYDEP nag di kuréel gi yittewoo wàllu njàng mi yëkkati si kàddu di koy ñaawlu. Ñuy sàkku nag way politique yi ñu def seen politique de fexe daal ba l'école bi mu bañ koo laal, bañ a indi benn gàllankoor xale yi. Mamadou Ndiaye moom lañ dénk wàllum recherche et documentation ci COSYDEP, ñu déglu ko ci jokkoom ak Kumba Sandiane Faye.
Gis nañ bi mu amee école yu bëri depuis quelques semaines ñu ngi tëj ndax moytu coow lool. Ñuy wax ni nag at bii ñu dugg dafa nekk at bu nga xamante ne amoon nañ ci yaakaar lool, jóge ci accords yi nga xam ne gouvernement bi ak enseignants yi signé nañ ko ci daaw. Ñu gis ni loolu bi mu amee commencé indi ay suspension ci cours yi, commencé indi ay perturbations yoo xam ne dem na ba dugg ci espace scolaire bi, dem na ba bëgg a nasaxal njàng mi. Boo ci doolee yeneen jafe-jafe yi nga gis ne yokku prix yi ñu génn malgré baisse des prix yi ñu annoncé woon, impacté na foofu aussi. Foog ñu ci bàyyi xel, élèves yu bëri tey bu ñu dem seen école dañuy jël transport, bu ñu dem seen école dañuy am lu ñu yóbbaale seen poche ngir mën a am lu ñu xewlu ci école bi. Loolu yëpp dafa indi ay jafe-jafe xam mën na indi absentéisme, mën na indi décrochage, boole ko xët-xët yi nag moo taxoon ñu def réunion boobu, génne communiqué bu ni mel. Nañ ni il faut que réew mi jug ci li ñuy ñaan kilifa diine yi, li ñuy ñaan kilifa aada ak ñi nga xam ne ay porteurs de voix lañ tey ci nation bi, ñu mën a def li ñuy woowee facilitant, maanaam yombal dialogue, yombal waxtaan, parce que tey waxtaan bi gis nañu dafa nekk suñu kanam, mënatuñ ko jéggi, fokk ñu waxtaan. Ci jógee li ñuy woowee les autorités publiques, te bi ci njëkk président de la République, moom li ñuy wooyee ci nasaraan le garant des libertés collectives et individuelles, moom mi nga xam ne moom moo ko yoree, mu facilité li ñuy wooyee confiance, parce que naka facilité ba nga xam ne nit ñi gën a am confiance ak seen naataango, mais gën a am confiance ak li ñuy woowee les institutions, li ñuy woowee justice. Acteurs politiques yi ñu leen di ñaan, lu suñu xët-xët metti, lu suñu jàmmarloo metti, ñuy fexe préserver li ñuy wooyee mooy école, njàng, santé, économie, waaye njàng mi surtout, parce que dañoo jóge ci année yu nga xam ne ay année de crise la woon ci école bi, metti woon na lool. Lu ci loolu lekk mooy COSYDEP mu ngi dëgg la taxawaayam ci société civile sénégalaise pour ñu mën a wut jàmm ci réew mi, ci espace public bi. Loolu méngak na loolu li ñuy woowee suñu mission de veille, d'alerte et de proposition.
Nekkoon Mamadou Ndiaye, bokk ci kuréel gi di COSYDEP, di kuréel gu taxaw ngir aar njàng mi jëmale ko kanam. Fekk jamono jooju liggéeykat ya nekk ca mairie bu Kaolack wàccoon ci mbedd mi amal doxub ñaxtu. Ñoom nag li ñuy ñaawlu ñëw coow li am foofu lay ca mairie Kaolack fan yëpp, ñoom seen digganteeg maire ba di Serigne Mboup, tax sax ba ñenn ci ñoom ñu daal di leen di remplacer dax leen. Loolu doo xam te ne nag nee nañ du ci daal, daañu xeex ba jotaat seen àq ak yelleef. Cheikh Seck moo jiite intersyndical liggéeykat travailleurs municipaux yu Kaolack, ñu déglu ko ci micro Fatou Mbow.
Ñun ki ñu am dafa jàpp ne moom buur la. Ki ñu am dafa jàpp ne mairie bu Kaolack mën na koo téye ni mu téye CCBM. Ki ñu am dafa jàpp ne mairie bu Kaolack mën na koo téye comme ni mu téye cœur de ville, c'est-à-dire am droit de vie et de mort sur tout le monde. Gis nañ situation bi nekk mairie.
Leer nañu ne su fekkee situation boobu changé wul, muy lan? Muy la fermeture de toutes les portes de la mairie. Parfois même des délimitations. Gis ngeen zinc yi ñu fa def. Mooy service yooyu ma leen wax, niñ bàyyi di wax état civil rek. Service technique communaux, service la. Service yooyu yëpp, biñ ñëwee, liñ constaté mooy dafa jël ay nit ñoo xam ne mi ngi leen jëlee chambre de commerce, ñii mu jëlee leen cœur de ville, ñii mu jëlee leen ci mouvement politique am bi, dugal leen dans tous ces services là, ñuy manipuler les dossiers de la municipalité, alors que ils ne sont pas liés ni par un contrat, ni par une convention, ni par une prestation de service. Ma yokk ci ne leen présentement, avec le nouveau statut là bi nga xam ne moom la collectivité territoriale yi am, benn maire ci Sénégal mënatoo recruter. C'est-à-dire il faut ñu wax ko mu leer. Dilatoire bi lii loolu moo ko andi. Ñii muy wax mënuñ fa nekk, bañuñ ñu nekk fa, mais par rapport à la situation d'aujourd'hui, ñooñu mënatuñoo nekk fa. Institution de c'est organisé. Donc li ciy dox yëpp, lii ay prérogative wax nañ ko, lii prérogative liggéeykat yi ak travailleurs, seeni droit, c'est défini par la loi. Ñu bokk waxtaan ak moom, mu d'accord sur tous les points, plus le retrait de ces corps étrangers là. Le lendemain, il maintient sa position. Lii mooy li ñuy dund, lii mooy li ñuy continuer. Ñu jàpp ne nag mairie bi, ñun, c'est notre outil de travail. Ñun ñoo ko moom. Pourquoi? Ku nekk xam na ne nit ku nekk fi ngay liggéey da c'est sacré, yow yaa ko moom. Parce que bu yàqoo moo tax duñ nangu kenn ku koy foyee.
Mu nekkoon Cheikh Seck doon wax ci turu liggéeykat ya nekk ca mairie bu Kaolack. Yeneen ñi liggéeykat yi yëglu ñi ña nekk ca aéroport international Blaise Diagne bu Diass, ñoom nag la ñuy sàkku mooy ñu fay leen 5 weeru payoor ci wàllum ndàmpaay di indemnité de sécurité aérienne. Tax nag ñu doon fësal seen mer ci kanamu seen directeur. Moom nag digg neen daañu faj seen tawat. Ndeye Mati Dieng.
Lu jëm ci 5 weer yuñ leen ameel, mu di ay ndàmpaay ñu koy woowee LISA, bokk na ci mbir yi nga xamante ne moom la ñu gën a waxtaane. Kuréel gi la nga xamante ne mooy taxawu ñuy liggéey ci aéroport international ak seen njiit ñoo ko seq. Cheikh Wade moom moo jiite intersyndical bu plateforme aéroportuaire.
Puis le transfert des activités de Yoff vers l'aéroport de Diass.
Li jëm ci transfert activité wu aéroport yu Yoff jëm AIBD, LISA ba tey mi ngi ci indil ay problème. Moo tax tey ñu ne faw ñu daje toog waxtaan ci, ñu xam naka lañ ko mën a doxalee ndax ñu mën a lijjanti problème bi nga xamante ne moom lañ sekkat LISA ci lu jëm ci wàllu payoor ak it problème yi mu sekkat yeneen structures yi.
Dans son extension aux autres structures qui n'en ont pas encore bénéficié.
Mu di mbir moo xamante ne nag seen njiit li la di Abdoulaye Dieye ci saa si la ci andi ab tontu, di xamle ni yooyee 5 weer dinañ leen ko fay ba mu mat sëkk.
Travailleur buy daan dooleem, li nga ko yoreel da nga ko war a fay. Te loolu ministère bi joxe na ay instructions pour que très rapidement 5 mois arrière yi ñu leen ameel ñu mën leen ko fay.
Mu fesal itam yeneen dogal yoo xamante ne ñi la di liggéey ci aéroport international gis nañu ne lu baax la. Omar Khassimou Dia moom mooy directeur des transports aériens.
AIBD par exemple recrute.
AIBD instant yi ñu toll nii mi ngi recruter ñëpp ñi nga xamante ne ay liggéeykat la woon te nekk ñu woon ay titulaire, te mbébét yooyu bokkoon nañ ci loo xamante ne suñu partenaires yi lu leen soxaloon lool la. Lu jëm ci loolu nag, annonce bi def nañ ko ba pare.
Aujourd'hui.
Lu jëm ci ñu jëmmal tàmbalee doxal dogal yi la yépp nga xamante ne jël nañu ko, ñi la di liggéey ci aéroport international Blaise Diagne ne aéroport international Blaise Diagne ne bàyyi nañ ko ci loxo jëwriñ bi ñu dénk seen wàllub liggéey, mu di Doudou Ka, di sàkku ci moom mu taxaw ci nu mu gën a gaawee. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Ndeye Mati Dieng, ba ñu jógee Mbour la ñuy dem ba Njaaxeem, wax ci marché Ndumbe Diop bu Diourbel. Ki nga xam te ne mooy ministre bi ñu jënd wàll jënd ak njaay ne nag noppi nañ pour ubbiwaat marché boobu, jébbal ko commerçant yi. Waaye nag dina lu neex waay def, dafa may sart yoo xam te ne noonu la fas yéene doxee. Abdou Karim Fofana wax lu ni mel démb gannaaw meeting bu APR doo amoon foofu lay ca Diourbel. Ñu dëkk lay kàddoom ci micro Alimatu Sarr.
Waa Ndumbe Diop, liñ leen waxoon lu leer la. Dañ leen waxoon ne marché bi buñ ko defaree ba pare, dañuy toog waxtaan, ñu ne marché bi nii lañ koy doxalee. Waaye état du jël alalam def ko fenn ba pare, bu paree ñuy bàyyi ñu koy doxalee nañ ko daan doxalee. Buñ ko doxalee nañ ko daan doxalee, mu lakkaat, mu yàquwaat. Gis ngeen marché bi ñu ngi koy defar, pareegul sax, man ñëwaat naa fi ci beneen lakk. Gis ngeen li xew tamit ci marché Ocass. Donc ñun duñ ci amuñu ci masla. Marché bi pare na, waaye nag buñ bëggee ñu ubbi ko, dañuy toog ñu waxtaan, ñu teg ay règles, ñu teg comité de gestion. Ni ma ko yàggee wax, marché day am ku koy ubbi ak ku koy tëj, am waxtu ubbi, am waxtu tëj. Waaye defaral leen ñu marché bi, ubbi leen ko tey tey tey, loolu mënta ne, loolu mënta ne. Kenn duñu sorxo sorxo, kenn duñu bumax. Bu waxtu wi jotee, ñu toog waxtaanee ko ba d'accord ci niñ koy gérer, ñu gérer ko noonu. Waaw, lu leen ci neex, lu ci dal seen xel ñu wax ko, lu ci dalul seen xel ñu wax ko. Jërëjëf.
Nekkoon ministre Abdou Karim Fofana, ministre bi ñu dénk wàllum jënd ak njaay, kàddu yooyu mu yëkkati ko démb kon foofu la ca Njaareem, gannaaw meeting bu ñu fa doon amal, APR doon def lu ni mel. 1 heure di benn waxtu tegal 15 minute ca Cekkeen Mbayeen ak Lelo.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu wéy ci xibaar yi, wax léegi lu soxal wàllum yoon ak ñaari activiste yi di Cheikh Oumar Diagne ak Abdou Karim Gueye Xrum Xax. Ñoom nag di xaar ñu jébbal leen procureur leen defeere leen. Loolu nag, buñ sukkandikoo ci seen avocat Maître Khoureychi Ba mi ngi ko xamal. Moom nag ci geneen wàll mu leeral ni Clédor Sène jàppuñu ko, wuteek yenn xibaar yu fasoon. Cheikh Oumar Diagne ak Abdou Karim Gueye Xrum Xax ñu leen di toppee woote ci fippu, naka noonu tam woote ci dal ci kaw institution réew mi. De wàllum yoon sax la ñuy des tribunalu Ndakaaru, ñu fay att tey Sitor Ndour, nekkoon fi directeur général bu COUD. Moom nag ay weer ngi nii mu nekk ci kaso bi, gannaaw bi nga xamante ne benn xale bu jigéen bu doon liggéey ca këram moo koy tuumaal ne da ko doon siif. Atte bi nag di am suba ba léegi foofa ca tribunal bu Ndakaar. Dañ fay dem fekk fa Boubacar Dieng. Boubacar, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj.
Fi ngeen toll ci atte bi?
Waa, atte bi fi mu toll nii may wax ak yow nag, ñi nga xam ne ñooy avocat bu défense ñi layal kii di, comment dirais-je, Sitor Ndour, ñoom nag fi mu toll nii ñoo yore kàddu gi. Wante li ñu njëkk a wax moo di waa partie civile moo ñuy layal ki nga xam ne mooy xale bu jigéen bi jiiñ ne Sitor Ndour da ko daal di sàkku. Ñoom nag seen kàddu li ñu si mën a jàpp mooy dellusi nañ si mbir mu ni mi demee, di xam ne nag lii bi muy am, xale bu jigéen bi 3 fan rek la defoon fi nga xam ne nag moo di kër Sitor Ndour. Sa gannaaw ko dak si la mbir yi am. Te si seeni kàddu sax nee nañ bi mbir yi amee, Sitor Ndour li mu njëkk a def mooy woo wajur bu jigéen bu xale bi di ngir daal ñu nëpp nëppal mbir mi, bàyyi ko suuf. Te loolu nag wajur bi nangu ko. Gannaaw gi tamit si la Sitor Ndour woowee ki nga xam ne moo di Mbaye Ndiaye ngir wax ko lu ni mel itam. Te bi mu demee tamit fi nga xam ne moo di gendarmerie Foire, si bureau commandant bi, li mu fa wax moo di dafa wax commandant bi que fi mu toll damaa nekk si jafe-jafe, ndaxte de sama ki may liggéeyal moom ma jiiñ ñi dama koo sàkku. Te li nu mel nag complot la, te ñu ko teg du ñeneen ñi nga xam ne sumay adversaire politique lañ. Te dem na sax ba wax ko ni buñ sukkandikoo si avocat yi ne woo na Mansour Faye ministre, woo na itam Mbaye Ndiaye, te ñoom itam wax nañ ko dinañ ko yeggee ki nga xam ne moo di njiitum réew mi. Lu ni mel nag ñii di avocat yi dañ koo ñaawlu, ndaxte jàpp nañ ni moo tax lii di gendarmerie wala sax médecin bi seen liggéey defuñu ko ni mu waree, ndaxte ñoom nee nañ gendarmerie dañoo daal di falsifier, mooy daal jaxase li nga xam ni moo di PV bi, ndaxte am na élément yoo xam ne dafa am solo si bile dossier te ñoom dañ ko écarté, lu si mel ni caleçon bi nga xam ni kii di Sitor soloon na ko bés bi mbir mi di am, wala sax li nga xam ne moo di t-shirt bu weex bi mu soloon. Ñoom dañoo jàpp ne amul solo. Te bu ñu sukkandikoo si avocat yi, lu ni mel nag ay pièces la yoo xam ne mën na firndeel ni xale bu jigéen bi li muy wax dëgg la. Leneen tamit mu di mbirum certificat médical bi, ndaxte nee nañ médecin bi dafa def certificat médical boo xam ne dafay wane ni xale bu jigéen bi nekkatul woon ndaw wala sax amatul woon li nga xam ne moo di hymen bi mbir mi di am. Te ñoom nag nee nañ lu ni mel amul solo si bile dossier, ndaxte déjà que mbir mi weesoon na 3 fan, mëntuñu woon xam ndax loolu am na si wala déet. Loolu daal wax nañ ko ba fi ñu mujjee daal moo di wax ni Sitor Ndour ñu ngi sàkku rek ngir ñu tëj ko, te peine bi ñu ngi ko bàyyi si loxo yi ki nga xam ne moo di juge bi. Waaye itam ngir Sitor dampee ki nga xam ne moo di xale bu jigéen bi lu tollook 50 million suñuy koppar. Ñoom nag bi ñu waxee ba pare, ki mujjee wax moo di procureur balaa défense bi di jël kàddu gi. Procureur nag moom bi mu jógee dafa dëggal li nga xam ne avocat yi xale bu jigéen bi wax nañ ko. Leneen loo xam tamit sàkku na ko mooy ñu tëj nga xam ne moo di Sitor Ndour, comme ni nga ko waxee sànq, nekkoon fi directeur général bu COUD, bokk itam si li nga xam ne moo di APR, ngir ñu tëj ko lu tollook 10 atu kaso yoo xam ne da koy tëdd, ndaxte dafa jàpp ne liñ koy jiiñ mu di ak sàkku da koo def si ki nga xam ni mooy xale bu jigéen bi doon liggéey si këram.
Jërëjëf, leer na kon. Boubacar Dieng en direct tribunal Ndakaaru ci àtteb Sitor Ndour. Kon ñu jàpp ne procureur dafa requérir, dafa sàkk kon ñu daan Sitor Ndour 10 atu kaso. Ci mbirum politique la ñuy wax ba léegi ak nag élection présidentielle bu 2024. Mary Teuw Niane fas yéene samp ndëndam bokk ci wote yooyu. Moom nag tey la ko xam ne bi mu doon jën ak taskatu xibaar yi. Mary Teuw Niane taxawal mouvement bu mu tuddee Mouvement pour la transformation nationale. Daañu si dellu si yeneen i xibaar. Wàllum politique ba léegi ak njiit mouvement Gëm sa bopp, Bougane Gueye Dany, moom tamit tey jii mu nar a janook taskatu xibaar yi ci 5 waxtu jotee lay doon. Te 5 waxtu tamit waa PASTEF di janook taskatu xibaar yi, rawatina mbootaay gi ëmb jàngalekat yi bokk ci parti PASTEF bu Ousmane Sonko. Ñoom ñi nar a janook taskatu xibaar yi. Politique ba léegi ak tiis wu ci dal ñi ci yëngu, rawatina waa Taxawu Sénégal ak génn àdduna Pala Samb. Pala Samb ne woon ba fii maire bu Fann Point E Amitié. Démb nag la génn àdduna ak gannaaw malaise bu ko dal. Moom nag bokkoon na ci Taxawu Sénégal, dañ jiite mairie bu Fann Point E Amitié depuis 2009. Ki nga xam te ne nag mooy conseiller politique, nekkoon tam maire bu xali maire xaritu Khalifa Sall, conseiller politique yor kaddu Khalifa Sall, ne perte bu rëy la pour ñoom waa Taxawu Sénégal ak tamit pour Khalifa Sall. Moussa Taye, conseiller politique ak porte parole Khalifa Sall, ñu déglu ko CD yi mu indi ci Pala Samb.
Muy tiis bu rëy, muy métit bu rëy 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 rëy, damm damm bu rëy ci Sénégal, ci socialiste yi, mais aussi Taxawu Sénégal bu Khalifa Ababacar Sall. Ndax ñu nag Pala dafa yàgg. Man mi wax ak yow rek, maa ngi fàttaliku 1996 bi nga xamante ne Babacar Mbaye mu ngi jël mouvement bi, fekkoon ne dafa Pala moo doon trésorier mouvement des jeunes socialistes. Mu ànd ak Babacar, ànd ak ñëpp ñuy liggéey. Boobu ba léegi ñu xam ko ci fulla, ci fayda, mais aussi ci engagement militant. Donc tey Sénégal moo ñàkk, PS moo ñàkk, Khalifa Ababacar Sall moo ñàkk. Même avant Khalifa sax, Pala xam nga mu ngoon parti socialiste, joué fa grand rôle au niveau des jeunes socialistes. Mais bu ñu tàmbalee aventure bu ñu tuddee Taxawu Sénégal aussi, moom mu ngi suñu wet, ànd ak ñun, di xàccoo ak ñun, di dóorandoo ak ñun. Et jafe-jafe bi mu tax aussi dafa toog ak ñun. Xam nga ay temps am na ay jafe-jafe yu amoon fii suñu biir, ñu bëri daal di màng dem, moom dafa toog ci wetu Khalifa Sall, ànd ak moom, di ko jàppale ba ni muy gën a àddina. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom xaare ko àddina fa daw si.
Amin yaa rabbil alamin. Kon Pala Samb, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Levée du corps bi suba lañ koy amal, suñ ci noppee tam jébbal ko boromam, moom maire bu Fann Point E Amitié bi woon.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, ñu ci ànd ak soxna Nafissatou Sylla. Nafi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, El Hadj Ndiogou.
Mali lañ koy tàmbalee. Foofu nag ñaari nit ñi liggéey ci wàllu jàppale nit ñi nekk ca Croix Rouge, ñu leen daal di këf ci, dañ leen këfoon ci weeru mars. Kon fi mu toll nii bàyyi na leen.
Waaw, bàyyi na leen démb ci dimanche bi, ñu daal di ñibbi seen kër nag. Su xibaar yi ñu jot nag, ñu ngi si yéen, ñu ngi si jàmm, amuñu benn problème wala ay gaañu gaañu. Liggéeykatu comité international bu Croix Rouge yooyee nag ñu fëkkoon leen ci bët gànnaaru Mali. Loolee mi ngi xew 4 fan ci weeru mars bi ñu nekk, diggante Gao ak Côte d'Ivoire, Gao ak Kidal. El Hadj Ndiogou, CICR nag moo ko xamle ci page Twitter am démb, waaye joxewul ay détails yu weesu li mu wax.
Ca Côte d'Ivoire.
Waaw, ñu wutali rek Côte d'Ivoire. Foofe nag secrétaire général bu Parti des peuples africains di PPACI, ki ko jiite nag di Damana Adja Médard, ñu gën ko xam ci Damana Pickass, moo teewaat ci kanamu yoon. Di fàttali rek ni 24 février 2023 bi ñu weesu ni rek, moom Damana Pickass tegoon nañu ko ay daan ba mu nekkoon nag sous contrôle judiciaire gannaaw ab liberté provisoire. Dañu doon moom nag daan yooyu ñu ko teg tribunal, dafa fekk ne dañu ne loxoom dafa dugg ci attaque camp militaire bu deuxième bataillon ci atum 2021 ci weeru avril. Ay militant am sax, jamono ji ñuy wax ak yéen, toll ci 26, dañu leen teg loxo gannaaw ba ñu ñëwee di ko dooleel ci procès bi. Moom Damana Pickass tey jile lay wuyuwaat ca Abidjan nag, ca kanamu juge d'instruction, El Hadj.
Ñu dem, Nafi, ca République démocratique du Congo. Foofu nag kaw choléra yi ñu ngi gën a bëri ci camp bu Bulengo nekk ca Goma.
Waaw, ci province su Nord Kivu ñuy jonkonteel nag ay jafe-jafe yu tar, egg sax ba ci crise humanitaire. Ca dëkk ba nag nemmeeku nañ fa ay camp yu bëri bëri bëri, ñooñe nag di dund ay conditions yu metti, comme nag fu ci mel ni camp wu Bulengo, ndax foofee seetlu nañu ni lii di choléra bi dafay gën di law. Bulengo nag, camp boobee mi ngi nekk ci diggante Sake ak Goma. Li fa nekk ci ay nit nag, lim ba toll na ci 100 000 nit. Dañ ciy ànd ak Seydou Nourou Ba ci ay détails.
Buñ sukkandikoo ci MSF di Médecins Sans Frontières, am na tey ñaar ci ay bés yoo xam ne ñu ngi gën di am ñi nga xam ne dañoo ami jaare di nag ay cas yoo xam ne ñu ngi jóge ci ay site yoo xam ne way daw làqu ñoo fa nekk, fa ci mel ni jóge foofa ca Bulengo, di nag gox boo xam ne daanaka moom moo dalal centre de traitement. Mu bëri nag lool ñi feebar, ñu leen fay perfuser ak yeneen ngir ñu mën leen a yokkaat ndox, ndax choléra moom feebar la boo xam ne loolu da cee gaaw lool. Ñu nag samp ay tente yu bëree bëri ca wet centre de santé ba. Ci nag jamono jële lu mu néew néew 175 ci ay lal ñoom ñoo fa ne. Doyul, ndax am na lal yoo xam ne daanaka ñu koy bokkoo dañoo bëri lool. Responsable activité yi nag jàpp ne nag ragal na ne anam yi ci dund gi nag foofee doy war ca camp ba, ndax nit ñi ngi fay tàmbalee bëri lool, ndax feebar la boo xam ne nag loxo yu salte moo koy faral di indi. Kon faw ñu daal di fa amaat foofee ca camp ba yeneen tente ngir fexe dal ba gina dalal ñuy jóge ci yeneen i dëkk yi wala yeneen gox yi di fa ñëw. Sax feebar bi de mën naa law saa su ne. Ngir nag gën a moytandiku, Médecins Sans Frontières mu ngi samp ay tente yu bëree bëri ca xolu Bulengo.
Seydou Nourou Ba na fi ca Centrafrique lañ jëm. Foofu nag juróom-ñeenti doomu Chine lañ fa faat lu cong gu am ci benn site bu société minière.
Mbir yi nag ñi ngi xew démb ci suba ci société minière chinoise. Waa Chine ñoo ko moom, mi ngi tudd nag Gold Coast Group. Mu ngi féete ci village bi di Chingbolo, ci peggu capitale bi di Gambie. Président bu Chine nag moom daal dina nag fokk rek ñu daal di pine ay pine yu tar ñi nga xamante ne ñoom ñooy coupable yi, maanaam ñi amal ñaawteef yooyu. Dañ ci ànd ak Kumba Sanjaan Fay ci leeral yi.
Attaque bi mu ngi am ci dimanche bi ca région bu Bambari, fare ci xolub réew mi. Noonee la ko meerub gox bi xamee di Abel Matchipata. Mu xamle ne juróom-ñeenti nit daal dañoo faatu, ñaar am gaañu gaañu yu métti. Mu ngi xam ne victime yi nag réew Chine la ñu sokkee ko, doon liggéeyee ci bërëb minier boobee nga xamante ne l'entreprise Gold Coast Group moom moo ko moom, fare ci 25 kilomètres digganteem ak boobee localité nga xamante ne ñu yor ay ngànnaay ñoom ñoo ko daal di cong. Chine mu ngi daal di confirmer ci altine gi boobee information. Mu ngi naan nag ñaari blessé yi grave nañu, joxe ay détails ci ni ñu songee seen naataango yooyee. Njiitu réew ma di Xi Jinping woote na ngir ñu déployer moyens yëpp daal di faj ñooñe, waaye it ñu daal di teg daan ñi nga xamante ne ñoom ñoo jëf-jëf ñaaw joojee ni ko charte réew ma waxee. Ñu ngi ko xamle ci ab communiqué bu ministère chinois des Affaires étrangères fësal. Bu weesoo baa ngi mi di capitale bi nag, yeneen gox yi nag insécurité bëri na fa lool. Communiqué bi mu ngi signalé doomu réew Chine yi nekk foofee ñu daal di jóge ci gox yooyu nga xamante ne kaaraange amu fa. Néew ñi ñu faat nag, ñoom yóbbu nañ leen ci l'hôpital de l'Amitié ba fare ca Bangui, foofee nga xamante ne ambassadeur bu Chine ci réew ma demoon na fa. Coalition des patriotiques pour le changement nekk ab alliance boo xamante ne ay rebelle la ŋànk. Ci décembre 2020 dañu renversé ki fa newoon njiitu réew di Faustin Archange Touadéra. Moomee weddina information bi, xamle ne ñoom boo muy wut impliqué wu nañ ci boobee attaque. Yemuñu ca sax, ñu ngi ñaawlu acte boobee ñu jàpp ne lu doy waar la. Ñoom sax ñu ngi ciy accusé mercenaires russes yi.
Loolee El Hadj Ndiogou mooy tëj xibaaru biti réew yi.
Jërëjëf soxna Nafisa.
RFM Sport.
Yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, El Hadj Ndiogou.
Wàllum athlétisme di rawante leen koy tàmbale ak fédération Sénégal bi ko ëmb. Ñoom nag ñuy fësal seen i mbëbët ci Afrique ak tamit ci Jeux olympiques de la jeunesse.
Programme yu nu nas yëpp ngir fexeendi ba athlétisme gën a jolli ci réew mi, waaye itam gën a jolli ci Afrique, ñu amee ay médailles ak i ndam yu bëri. Tey jii lañ ko doon fësal ci ndaje mu doxoon seen diggante ak taskati xabaar yi. Lañu ca nam def ak naka lañ ko fas yéene defee lépp, ka ñu dénk seen wàllu direction technique nationale, Papa Serigne Diène laa wuyo, dikk na ci ak ñun.
Donc am na programme bu ñu mettre sur place boo xamante ne dañuy gën a fluidifier nan la ñu gérer athlétisme. Donc dañuy bàyyi région yi di def seen journée, di organiser ci région bu ci nekk. Léegi nag ñu jël région yi jege, boole leen ci ay zone. Donc meilleure région yi dañuy ñëw defal leen ci benn zone. Bu ñu jógee foofu nag, ñu jël au niveau national meilleurs yu zones yi pour que ñu participer championnat nationaux. Donc système boobu, je pense que dina permettre les meilleurs di ci participer. Waaye tamit au niveau international, ñu ngi xool yan stratégie la ñu am comme di yóbbu suñu athlètes yi ci ay compétition pour que ñu am niveau international bi nga xam te moom la ñu xaar ci ñoom ba mën a représenter Sénégal ni mu waree.
Malal, ñu wax léegi wàllum basket ak bal bi ba dernière journée bi tey ji ci altine ji lañ koy tàmbale.
Basketball African League bi ci nañu ko tàmbali tey ji. Nee ni Kawra Falcons mooy joué ak waa Abidjan Basket Club, rek mooy joué ak waa Monastir. Ëllëg Douane dafa joué ngir mën a qualifier ci quart de finale yi war a xewee ca réew Kigali. Loolu nag faw mu jaar ci gars yi am ndam ngir mën a doxal. Waaye itam Mor Bassine ñaa gis na ni beneen prox ndolo am na ca ngir ñoom itam ñu mën a yegg ca googu les quart de finale. Moom te surtout xabaar la ca journal bi di Record.
AS Douane nu mu mën a jouer pour qualifier mooy gagner. Déjà moom, l'équipe a son destin en main. Actuellement deux matchs la, quatre matchs la ñu joué, ñu am deux victoires, deux défaites, am 6 points. Présentement nii AS Douane moo nekk deuxième provisoirement en attendant ABC ak Monastir tey ñoom ñu joué, ku nekk am quatrième sa quatrième match. Ça veut dire que tey AS Douane bu gagné suba day qualifié. Même AS Douane mën naa qualifier sans même mu jouer bu nekkee Abidjan Basket Club dafa dóor Stade Malien, parce que Abidjan Basket Club tey bu gagné 7 points lay am. Donc suba day joué final am moom ak Stade Malien. Douane li ñu gis ci ñaari match yu mujj yi mooy contre Stade Malien ak Kaolack, bu ñu ko defaatee suba ak Monastir mën nañ ci génn bu baax sax, parce que ñoom retrouvé nañ seen jeu, adresse bi ñu doon bi nga xamante ni dañ ko xamee woon Douane. Benn ñaar mooy ils se partagent la balle, ils défendent dur, te loolu su amee ci basket nga am adresse, défense, faire moins de perte de balle, gagner ses rebonds offensifs ak ses rebonds défensifs. Je pense que ils ont les chances de s'en sortir.
Li ñu gis ci ñaari match yi ñu weesu contre Stade Malien ak Kawra bu Falcons bu Nigéria dal na xel que équipe bi retrouvé na son meilleur niveau.
Malal, dañuy jeexaleek lamb ak tolak tournoi de lutte de la CEDEAO di bëre simple boo xam te ne mu ngi doon am ca Niamey te Niger. Sénégal nag dellu gannaaw lañ fa nemmeeku ci taxawaayam.
Bu doy waar sax, ndax lii moom musut am ci tolak bi. Sénégal dem ca googu la jongante, génn ci ak genn médaille wurus képp. Loola lu doy waar la. Naka lañ def nag ba yegg si ci lu ni mel ak lan moo cay pexe? Abou Ndour, taskatu xabaar la buy topp wàllu lamb, moom moo nekk ci lesarènessénégalaises.tv, ma nga ca Niamey, jokkoo na ci ak ñun.
Sénégal nag dafa ñàkk titre bi nga xam ne moom la gagné woon à Dakar en 2022. Titre boobu nga xam ne final la ko ñàkkee par équipe contre le Niger 3-2. Donc 3-2 parce que Ngor Ñaax ak Modou Faye ordinateur ñoom ñoo gagné seen combat. Waaye Cheikh Sarr, muy Cheikh Sarr, muy Gandia Fama, muy Birame Mbissine, ñëpp ñàkk. Waaye li gën a garawati mooy comme compétition individuelle par catégorie de poids, foofu benn médaille d'or le Sénégal am, parce que Modou Faye ordinateur moom moo daan seen mbër mi. Quand même il a fait une performance de taille, parce que ki mu daan dafa toogoon 5 ans yoo xam ne déggul muñal fii ne nekk record maanu sabre d'or. Donc kooku la Modou Faye ordinateur daan, moom moo am médaille d'or individuelle. Mosuñoo am campagne bu bonee nii, c'est-à-dire que benn médaille d'or Sénégal mosu ko am, parce que même les rares fois yi nga xam ne dafa ñàkkoon la compétition, comme ici en 2012 daf ko ñàkkoon, mais au moins si compétition individuelle doon na am deux ou trois ou quatre médailles, waaye benn médaille d'or mos am. Loolu nag bu amee mooy am na lu ko waral. Donc certainement une fois au Sénégal nit ñi daañu xool ci càmbar lan moo dox, lan moo doxul, lan moo waral Sénégal ak ni ñu ko xamee woon ci wàllu làmb ñëw fii mënta am lu benn médaille looloo fi nekk.
Tubaarkalla, Alaaj Njóogu. Xabaar yi tàggat mi buur na.
Waa làmb tamit war nañu xoolaat seen bopp tam.
Waaw.
Sénégal bu dellu avancé wul, warul dellu gannaaw.
Ci làmb moom, surtout ci làmb.
Surtout ci làmb.
Mun du ñàkk bu ñu ñibbisee dinañu toog waxtaan ngir seet naka lañu def ba ci bëre yi ñuy def ci biir réew mi, bëre amul ak dóor yi, mooy mbappat yi, ñu mën ca jël ñeneen ñu yees ñoo xam ne dina mën a yeesaat yi fi bee ndami dikkaat.
Je pense que léegi li ko waral mooy lutte avec frappe, koppar yi moo tax nit ñi ñëpp fa la ñu wutali bàyyi mbappat yi.
Waaw, mais am na tam ñoo xam ne lutte avec sans frappe bi moo leen gënal, te foofu moom ngay mën a gis mbër. Ndax foofu ci benn takkusaan mbër mi mën naa bëri 10 combat pour dégg daal yi.
Ah, kon mbër yi war nañu amaat ay mbër.
Tubarkal.
Jaajëf Diagne.
RFM, rajo askan wi.
Reportage bés bi di yóbbu ca Maroc. Foofu nag fonde ak càkkri dox na fa bu baax a baax. Nemmeeku nañ ne doomu Sénégal ya fa nekk ñu ngi ciy gis seen bopp, rawatina ñi nga xam te ne ñoo yëngu ci wàllum njaayum fonde ak càkkri. Reportage Khady Mbaye.
Cere laay defal, caakiri, woggu, suusal ceeb, ngalax, caakiri ak soow.
Ndey bokk na ci Sénégalais yi gën a siiw yi nekk fii ci quartier Sidi Maarouf.
Sama jëkkër si la ma gisee takk ma, te def nañ 8 ans de mariage.
Li muy jaay daanaka Sénégalais yi dañ koy njëkkantoo.
Toog sama ginnaaw rek, yow maa la fi njëkk de.
Neex na trop de. Yow mii ma koy laaj sax, soo commencé doo ko bàyyi. Mais boo gisee rang bi rek xam ne du cuune. Gis nga rang bi.
Lii tamit bokk na ci ñu baree bari di faral di fi ñëw.
Parce que tey boo xoolee fii nii, la plupart des Sénégalais, ay góor ñi sax laay wax, ay célibataire lañ. Imaginel nga xëy dem liggéey liggéey bu metti, soo wàccee di nga tal leneen lu dem di togg. Kon moom déjà li muy def dimbale xale yu góor yi la ak dimbale yenn xale yu jigéen ñi nga xam ne aussi ñi ngi liggéey liggéey bu metti. Des fois nga wàcc doo tala togg, parce que xam nga Maroc li fi nekk, yaa ma ko gën a xam.
Mu nekk am sew ci quartier populaire bi nga xam ni Sénégalais yi ëpp dëkk fii ci Casablanca fii la ñu nekkee. Khadim Mbaye, Casablanca, rajo Futurs Médias.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Malaysia UMO, Soumari.com ak savon de Marseille Alfi ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Atmosphère toxique mooy li journal Bés Bi Le Jour gis ne moo am ci réew mi guddi yu ñu toll, ginnaaw fitna xët-xët gi fi amoon keroog alxames. Waa kër Ousmane Sonko yi di waa parti Pastef, yéenekaay bi nee nañu li ñu bëgg moo di passeport Ousmane Sonko bi yoon tëye ñu delloo ko ko mu mën a dem bitim réew faju ji, ndax aw yaramam loolee la laaj jamono ji. Sud Quotidien ñu ci xëta mu njëkk Alioune Tine, njiital Afrikajom Center, moom it loolee la gis. Nee na mooy li xel nangu te état bu Sénégal la ci interpellé, ndax Ousmane Sonko dana mën a génn réew mi? Bu dee amit, ci yan condition lay amee? Ndax dafay am weneen yoon mu war a jaar ci wàllu yoon ngir leeral yooyu yëpp? L'Observateur xëy na di ci waxtaan ak Isiris. 400 doomi aadama, journal La Tribune nee nañu ñoom la ñu teg loxo ci réew mi ginnaaw manifestation yi fi amoon keroog alxames. Am ci ñoom ay sàcc ak i agresseur yoo xam ne caméra surveillance yi ñoo leen feeñal. Am na it ay responsable ak i gros bras yu bokk ci parti Pastef yu ñu teg ay gët. Libération nañu ñuy jàpp ci réew mi ginnaaw manifestation yi fi amoon keroog alxames, seenub lim jéggi na 400. Lu mat 50 nit ñoo nga ñu tëye ca police centrale bu Ndakaaru ba war leen a defeere tey. Bokk ci ñoom Waly Diouf Bodiang.
Mi syndicat autonome agent impôt domaine yëkkati seen kàddu bay sàkku ñu libéré ko. Ousmane Kébé, coordonnateur magi Pastef ca Kër Massar, Babacar Mbaye ak Ndofène Jonn, Libération nee nañu gendarme yi jàpp nañu leen. Kii di Cheikh Omar Diagne moom, yéenekaay bi nee nañu waa DIC ñoo demoon këram démb jëli ko, ba jamono ji ma ngi ñu téye cëb garde à vue. Abdou Karim Gueye di Karim Xrum Xax, yéenekaay bi nee nañu moom it ma nga ci loxoy alkaati yi division investigation criminelle yi. Li taxoon ñu woolu ko ba ko doon laaj, ba mu yeggee nanguta tontu police yi, patt bi la leen may. Ki ñu doon tuumaal ne moo posone Ousmane Sonko am lu mu ko sotti keroog ba ñu ko yóbbu tribunal, Libération nee nañu waa ji Yarga Si la tudd, ci parti Pastef ci la bokk. Alkaati yi teg nañu ko loxo. Lise ko nañu moom waa ji di Yarga Si ab agent la buy liggéey ci aéroport international Blaise Diagne bu Diass. Waa sûreté urbaine ñoo ko jàpp. Nee na leen li mu sotti Ousmane Sonko bineegar la, bineegar la ko sotti, ndax daa gis bi grenade lacrymogène yi tàkkee Ousmane Sonko ba di doon jooy, ci la ko sottee bineegar bi ngir bëggoon koo xittili. L'Observateur nañu waa ji def loolee di Yarga Si, 17 ci yoru août 1987 ci la judd, ma nga juddoo ca Sàkkal ga ca Louga, ca Saly nag fa la dëkk jamono ji. Superviseur en sécurité la te aéroport Blaise Diagne. Réew mi ak tekk gi fi am fan yi, Vox Populi tekki na si pexe la ci gis, di ñu xamal ne ba mbiri xewe ak léegi kenn déggul Ousmane Sonko mu wax ci. Ci jamono joojee, Vox nee nañu ci la ñu gis président Macky Sall mu ànd ak première dame di doxantu di balaat ci mbeddi Ndakaaru yi. Ab premier ministre moom Macky Sall di Amadou Ba, Le Quotidien nee nañu mi ngi koy teg pression ngir mu samp am dëndëm, décidé wu rapidement ci élection présidentielle yu 2024 yi. L'Observateur nañu ca Kaolack fa la ko waxee moom Amadou Ba, ci meeting bu fi responsable yi Benno Bokk Yaakaar ca Kaolack woote woon, mu demoon fa doon ko teewee. Fa la waxee moom Amadou Ba ne Macky Sall na xam ne 2024 bëgg bëre bañ bëre, mu neex ko dafay sóobu ci géew bi, mu naqari ko dafay sóobu ci géew bi, ndax askanu Sénégal ñoo bëgg loolu. Ministre Mouhamed Ndiaye Rahma bokk ci ñi wooteen mobilisation bu mag boobee ca Kaolack. L'Observateur nee nañu li mu yóbbante premier ministre Amadou Ba ci président Macky Sall moo di ne ko ne waa Kaolack pare nañu, askanu Kaolack pare nañu ngir falaat ko. Kaolack benn choix la ñu am, benn plan la ñu am ci élection présidentielle 2024 yi, te mooy président Macky Sall. Keneen ko amee taxawaay bu ni mel, L'Observateur nee nañu mooy ministre formation professionnelle ba woon di Dame Diop. Yéenekaay bi nañu ca quartier Kër Cheikh Ibra ga ca Njaarim fa la woote woon ab meeting bu mag a mag, askan yu jóge woon fu nekk ñëwoon wuy si ko. Mu leeral fa ne bu ñu yeggee 2024, opposition bi ci lay xamee ne fii ci Njaareem amuñu fi dara. Dame Diop ne ñun ak Macky Sall waxuma la 2024, waaye ñun ak moom ba 2035. Omar Bon Khattab Si la ma jiite woon Dakar Dem Dikk, waa Grand Place ñoo ngi ñuy xibaar ne moom it ma nga doon wane boppam ci week-end bi, àndoon ak mouvement bii di mouvement valeur dooleen Macky Sall ci diwaanu Njaareem. Journal bi nañu donte am nañu koy fexeel ak di seet nu ñu ko yàqale ci wàllu politique, terewul moom Omar Bon Khattab Si la wan na ay bañam ne tey la gën a dëgër. Directeur général bu Petrosen Holding di Adama Diallo doon it maire bu Gossas, ci xët mu njëkk journal Le Mandat muy sàkku ci ndaw ñi di jeunesse bi ñu dem bindu ji ci liste électorale yi ngir waajal 2024. Nee na it askanu Gossas wi def nañu seen tànneef ba noppi, président Macky Sall la ñu tànn te dina leer ngoonuk 2024. Borom gëm sa bopp di Bougane Gueye Dany ci xët mu njëkk journal L'Info, ndaje mi jigéen ñi bëggoon a def ngir investir ko def ko candidat ci présidentielle 2024 yi te ndaje mu mujjuta am, ki ñu ko jiiñ yéenekaay bi nee nañu moo di président Macky Sall, ndax nee nañu ba événement bi desee une heure ci lañ leen soog a jox autorisation bi te dañ leen ko WhatsApp. Nafissatou Diallo, porte-parole Parti démocratique Sénégal, moo xëy amee xët mu njëkk Source A, waxtaan wu yaatu la fa def ak gaañ, ma nga fay dëggal ne xel xalaatu ñuy ànd ak Aminata Touré mi nga xam ne fukki ati yàlla moo ne woon numéro 2 bu régime bu Macky Sall. Xanaa loolee mooy dëmmu rey la jaale la. Yéenekaay yu bari ñu xëyndul xëy nañu di ñu tàggee Pala Samb, bokk ci ñoom journal Bës Bi Le Jour mi bind ne maire bu Point E di Pala Samb génn na àdduna démb.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Malaysia UMO, Soumari.com ak savon de Marseille Alfi ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi, gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seek yéen léegi ci gis-gis. Tey li ñuy waxtaanee di kàddu yi président Macky Sall jibal ci waxtaan wu sekk ak l'Express jëm ci wàllum ñetteelu mandat am. Ngir waxtaan li ñu mel ni ci ànd ak professeur Maurice Diek John, di professeur agrégé en sciences politiques, nekk jàngalekat ci université Gaston Berger bu Ndar. Professeur, ñu ngi lay nuyu.
Laaj Ndiogu.
Jërëjëf. Daa ñaan tam ci waxtaan bi ak Assane Samb, naataango taskatu xibaar di jiite yéenekaay bi di Rewmi Quotidien. Assane, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay baax, Ndiogu.
Jërëjëf. Da nga may ma tàmbale ak professeur Maurice Diek John. Professeur, ci waxtaan wi ak l'Express, président Macky Sall jëm ci ñetteelu mandat, nee na jamono dama doon wax jotagul woon, moo taxoon mu ne nii wii nii non, mais circonstances yi mën na évoluer ba taxawaayam évoluer ci mbir mi, donte sax leeralu ko. Yow, ban jàngat ngay def ci kàddu yooyu mu yëkkati jëm ci coowal ñetteelu mandat?
Waaw, jàngat biñ ci njëkk a def rek moo di ni président de la République, li nga xamante ne ndeyu sartu réew mi moo ko dàq ci jongante 2024 yi, aajuwul ci boppam, wante ndeyu sartu réew mi moo ko wax, ndax dañu ne Ndeyu sartu réew mi dafa ne kenn mënta def lu weesu ñaari mandat yu toppalante. Président Macky Sall moo def mandat bi jiitu 2019, 2012 2019, moom mooy def it mandat bi nga xam ne mi ngi tàmbale 2019 jëmale 2024. Te kenn mënta wax ni ñaari mandat yooyu, 2012 2019, 2019 2024, du ay mandat yu toppalante, maanaam mandat yoo xam ne kenn mënu la dugal benn mandat ci seen diggante. Président Macky Sall itamit gis nañ ne wax na ne mbir mi yoon daf ko, Conseil constitutionnel daf ko àtte, wante li nga xamante ne mooy réforme 2016 bi, Conseil constitutionnel dañ ko laaj ci diiru mandat bi, laajuñu ko ci lim bi. Lim bi ñi ngi ko tënk depuis 2001, te 2001 ndeyu sàttu réew mi di constitution bu 2001 moo ko tënk ñaar. Te président Macky Sall ci constitution boobu lañ ko fal ci 2012.
Yow, pour yow, lan la bëgg a wax foofu bu ne juridiquement le problème est réglé par le Conseil constitutionnel, donte sax nee na réforme bu 2016 bi après si la ñëw ak yooyu noonu, lan la bëgg a wax yow?
Non, Li mu bëgg a wax moo ko xam.
si ni nga ko déggee.
Mais ñun lii ndeyu sàttu réew mi wax ci la ñu ne. Ndeyu sàttu réew mi dafa ne kenn mënta def lu weesu ñaari mandat yu tegloo. Moom def na ñaari mandat yu tegloo, mooy 2012 2019, 2019 ak 2024. Kenn mënatu ci teg beneen mandat, parce que bu ko defee ñetti mandat lay doon, te loolu la constitution bi di dàq. Réforme bi nga xam ne moo
Est-ce que tamit bëgg la wax ne peut-être premier mandat am boobu noonu mandat 7 ans la woon, mu bëggoon ko wàññi sax, Conseil constitutionnel bañ, mu def ko 7 ans, et que quinquennat bi mi ngi commencé 2019? Est-ce que tamit mën si naa njort ne xëy na loolu la bëgg a wax tam?
Waaw, mais loolu kon dañu dellu rek ci lan la mandat tekki. Mandat mi ngi tekki ab sañ-sañ bu ñu jox nit muy représenté, di wax, di jëf ci turu askan wi ci ab diir. Diir boobu nag mën na nekk 4 at comme États-Unis, mën na nekk 5 at comme France, mën na nekk 7 at comme République démocratique du Congo. Wante sañ-sañ bi la ñu wax, sañ-sañ bi mooy mandat, te kenn mënul laam-laame ne président fal nañ ko 2012 2019, te loolu sañ-sañ bu ko askan wi jox la. Léegi bu fekkente ne dañu dàq ne dafa doxal nguur gi te askan wi joxu ko sañ-sañ, dafay doon lu graaw a graaw, ndax day nekk li ñu naan un pouvoir de fait, maanaam da nga doxal nguur gi te kenn joxu la sañ-sañ bi. Léegi boo doxalee nguur bi te kenn joxu la sañ-sañ bi ci diggante 2012 ak 2019, maanaam dogal yi nga jël yëpp dafay dal di neen, loi yi nga promulgué yëpp dafay neen, décret yi nga jël yëpp dafay neen, ñëpp ñi nga xam ne da nga leen nommé, moo xam ci l'armée bi la, moo xam ci civil yi la, ñooñu directeurs généraux yi ak képp ku mu munti doon, ñooñu ñëpp seen dogal dafay neen. Ba noppi ñooñu itamit dogal yi ñu jël dafay dal di neen. Donc gis nga jaxasoo bi mu nar a jur ci li ñu naan l'ordonnancement juridique, maanaam nan la àq yi ak yelleef yi di lëkkaloo ci ab dëkk ci buñ ko jàppee.
Ci wàll woowu sax dégg neen benn waay bu saf xaram boo doon wax ne xamul ñetti mandat ak ñeenti mandat, mais li ko wër moo di ne ñaari yoon takkal nañu président Macky Sall caq président.
Voilà, c'est ça. Donc loolu ndeyu sàttu réew moo ko wax, te réforme 2016 bi, réforme bi ci diir bi la, diiru mandat bi, wante diir bi amul dara lu mu jote ak lim bi. Te diiru mandat bi amul njeexital ci jëmmu mandat bi, maanaam mandat mën na nekk 4 ans, mën na nekk 5 ans, mën na nekk 7 ans, mais sañ-sañ bi la ñu wax mooy mandat. Constitution bi ne kenn amul, kenn mënut a def ñaari mandat yu lu ëpp ñaari mandat yu teglante. Kon kenn mënu la weesu ñaari sañ-sañ yoo xam ne askan wi jox na la ko ngir nga doxal. ñaari sañ-sañ yu teglantoo, loolu leer na.
Ñëwaat ak yow. Jërëjëf. Professeur, ñen ñëwaat ak yow ci waxtaan wi. Assane Samb, yow bi nga déggee kàddu yi njiitu réew mi, rawatina sax muy wax ne position du moment ak circonstance politique day évoluer, est-ce que du ne xelam ñetteelu mandat mi ngi ci présenté waat, mi ngi ci xelam?
Waaw, loolu de niru na ko. Comme ni mu ko waxee rek, circonstance politique moom day évoluer. Nit ci boppam sax day évoluer, waaye nag constitution moom du évoluer. Xam nga loolu, xam nga foofu lañu juumee. Ñoom seen xalaat, contexte yi ñu nekk nii, maanaam seen position politique, seen coalition, seen parti, yooyu yëpp day évoluer. Seen xalaat en tant que nit day évoluer, mais constitution bi moom du évoluer. Te constitution bi leer na nañ. Président nag évidemment jëkk moom mu jëkk ko wax ni pare naa ci, wëlbati ko bind ko ci livre am. Je pense que Journal Express sax fàttali nañ ko. Mu ni xalaatam mën na évoluer, mais constitution bi du évoluer. Constitution, interprétation bi ñu ciy def, boo ko évoluer, yow yaa ko évoluer.
Parce que Sénégal tamit, wax dëgg Yàlla, xam nga peuple la boo xam ne am nañ xalaat loo xam daf ñu jural ay tooxi doonu ba ay nit faatu ci. Ñu koy réformer en 2016, dinañ bàyyi xel li xewoon ba nga xam ne ëllëg si biir loolu du fi mën a amaat. Loolu da lañ jéem daal di koy verrouiller, daal di ni kenn mënul def lu ëpp tegaleeti lu ëpp ñaari mandat. Ñuy déeta waaye ñu indi l'article 103 de la Constitution, daal di ne la forme républicaine de l'État wala le nombre de mandat ak le durée de mandat, kenn mënatu ko sax modifier ci Sénégal, di ko laalate, di ci waxati. Mais verrouillé nañ ñoom nag, ñu galgal ñu fenn, daal ni comme léegi l'article 27, ponk bu njëkk ba mooy puj bu njëkk ba, dani mandat bi 5 ans la, kon mandat président bi bu 7 ans bi bokk ci. Ñu ni déedéet, c'est que professeur démontré na ko sens, constitution bi changé wul. Li ñu modifié mooy durée bi, waaw, mu mandat, même pas le nombre de mandat. Nombre de mandat rek la woon nañ ko bu yàgg. Kon wax dëgg Yàlla, galgal boobu mënta nekk. Kon comme Jacques Roqueplan li mu ko waxee, la mauvaise foi mooy l'âme de la discussion. Dafa mel ni gars yi la daloon maître Ablaye Wade ak ña mu àndaloon, maanaam bëgg a toog ci pouvoir bi moo leen dal.
Ma waxoon
te nëbbatuñ ko. Parce que waa APR ak waa Benno Bokk Yaakaar bari na ci ñoo xam dañ ni président mooy seen candidat. Te yaakaar naa le premier ministre Amadou Ba waxaat na ko.
Démb rek waxaat na ko ne mu gaaw, mu gaaw ne su ma nekk seen candidat, mu gaaw fësal ne mooy seen candidat.
Léegi nag ñun suñu problème mooy dara obligé wul président mu wax ni moom candidat lay doon wala déet. Loi bi obligé wu ko loolu. Dañuy xaar rek peut-être dernière minute bu ñu xam ku déposé ak ku déposé wul. Waaye comme moom moo ne woon Sénégal yi pare naa ci, comme moo ne woon léegi moom lii mooy sama dernier mandat, comme moo ne woon dañoo verrouiller constitution bi, te du moom rek moo ko wax de, parce que Ismaïla Madior Fall waxoon na lu mel noonu, Aïssata, maire Aïssata Tall waxoon na lu mel noonu, keneen ak keneen wax na lu mel noonu. Mais dafa mel ne la ñu waxoon duñ ci bëgg a génn, parce que nguur gi tamit dafa mel dafa neex, parce que gars yi tamit kenn du bëgg a wàcc. Te boo xoolee également, pour tontu question bi njóobu, président dafa mel ni préparé wul kenn. Waaw, dafa mel ni moom préparé wul kenn. Te boo fàttali doo fàttali ko fan yee si ginnaaw, président Idriss Seck dafa mel ni loolu la ko doon fàttali. Waa nekkoon na nga fexe ba génn génnin bu rafet. Ba yàgg ñu déeta waaye ñu ne ñoom candidat la ñuy doon, AFP di yëngatu, PS di yëngatu. Mu mel ni alliés yi nga xam dañu ànd ak président sax, affaire bi daf leen jaaxal. Mu jaaxal citoyen sénégalais yi. Président bàyyi ko foofu rek, maanaam bàyyi nit ñi ci jiixi jaaxa.
Mu nekk lu flou, ji jeexi jaaxa.
Jiixi jaaxa, maanaam dara leerul. Alors que texte yi ñoom leer nañ. Mu mel ni lépp mu ngi dépendre moom ci bëgg-bëggam. Mais loolu nag day nekk problème ci réew mu mel ni Sénégal di démocratie avancée.
Nañ ñëwaat ak yow Assane, wéyal waxtaan wi. Laata loolu, Maurice Soudieck Dione, professeur Ismaïla Madior Fall, ministre de la Justice, semaine ba la ñu weesu rek dégg nañ ko moom mu wax ne moom yoon may na président Macky Sall mu am ñetteelu mandat. Bu ñu ko xoolee ci constitution, juridiquement moo yoon war na ko mën a am ñetteelu mandat. Est-ce que loolu du ne yooyu yëpp ay signaux la préparer opinion bi ci ne Macky Sall day am ñetteelu mandat, day déposer candidature pour troisième mandat?
Waaw, dama jàpp ne du ma dugg ci débat de personne parce que c'est pas important. Lii am solo rek man ci ndeyu sàttu réew mi ci la ñu tënku, parce que loolu moo tax ñun ñëpp ñu nekk ci société, te il faut ñu respecter li nga xam ne mooy ndeyu sàttu réew mi. D'ailleurs, président de la République, balaa muy falu, balaa muy mën a doxal, balaa muy mën a jël bépp dogal en tant que président de la République, dafay fekk mu waat ba pare. Waat ci kanamu Yàlla ak ci kanamu askanu Sénégal ne dina sàmmonte ak li nga xam ne mooy yoon, dina tegu ci yoon, teg nit ñi ci yoon. Waat ko ci Yàlla, ci kanamu Yàlla ak ci kanamu askanu Sénégal. Donc loolu, je crois que lu am solo la. Donc delluwaat rek ci li nga xam ne mooy article 27 bi: nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Kenn amul sañ-sañu def lu ëpp ñaari mandat yu tegloo.
Parce que ñoom li ñu lay wax mooy constitution bi tamit, alinéa bi premier 20, article 27 dafa ne le nombre de mandats, la durée de deux mandats. Man ñoom la ñuy jàpp mooy la durée du mandat de 5 ans renouvelable, ce qui signifie que dañuy jouer ne comme quoi mandat 7 ans bokkul, mandat 5 ans la ñuy wax, ñaari mandat 5 ans. Loolu tamit pexe la yoo xamante ne gars yi ñu ngi ci jafandu.
Waaw, xam nga dañu ne en droit, dañu ne ubi lex non distinguit nec nos non distinguere debemus. Là où la loi ne distingue pas, il n'y a pas lieu de distinguer. Maanaam fi nga xam ne yoon ràññewu fa, kenn amul sañ-sañ di fa ràññee.
Ñu man dañu ne rek nul n'a le droit, nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Mandat rek la ñu wax, waxuñu mandat de 5 ans, waxuñu mandat de 7 ans, mandat la ñu wax. Ñu delluwaat ci baat bi, lan la tekki? Ñu ni mandat mooy sañ-sañu wax, jëf ak dogal ci turu askan wi ci ab diir. Diir boobu nag mën na nekk diiru 4 at comme États-Unis wala Brésil, mën na nekk diiru 5 at comme France, mën na nekk diiru 7 at comme République démocratique du Congo. Donc sañ-sañ bi la ñu wax, sañ-sañ bi moo am solo. Léegi yow jox nañ la benn sañ-sañ ci 2012 2019, joxaat la beneen sañ-sañ ci 2019 2024, muy ñaari sañ-sañ yu tegloo, ñu tudde ko mandat. Tegloo bi lan moo tax ñu wax ko? C'est parce que mënuñu dugal ci diggante bi beneen mandat. Loolu mooy des mandats consécutifs, maanaam ay mandats yu tegloo. Te kenn mënul laam-laame ne président Macky Sall moo def mandat bi jiitu bu 2012 2019, defaat bu 2019 2024. Léegi bu ñu nee mandat 2012 2019 bi du mandat, loolu aussi dafay nekk lu doy waar, parce que Conseil constitutionnel dafa ne woon sécurité juridique moo taxoon mënuñu bàyyi président bi muy doxal mandat am ba ci digg bi ñu wàññi ko mbaa ñu yokk ko.
Parce que ñoom waa APR yi, Benno Bokk Yaakaar, fan yi sax li ñuy dégg ñu wax deuxième quinquennat, seen wax yëpp mooy deuxième quinquennat, ce qui signifie que 7 ans bi ñoom pour ñoom bokkul, quinquennat la ñu wax, ñaareelu quinquennat mooy ñëw.
Mais boo nee loolu dafay créer benn synonymie entre mandat et quinquennat. Dafay mel ni mandat boo gis rek 5 at la mun a doon, te ginnaaw mandat 5 at mandat munta am, te loolu teguwul ci yoon, loolu xel mënu ko jàpp, parce que président def na mandat 7 ans. Voilà, donc loolu day wone ne rek dañu amul lay, ndax ndeyu sartu réew mi dafa leer, kenn munta def lu weesu ñaari mandat yu tegloo.
Jërëjëf professeur Maurice Soudieck Dione. Ñu jeexalee ak Assane Samb. Assane Samb, président ci waxtaan woowu ak L'Express ba léegi am na benn kàddu bu mu yëkkati ne « Ne me faites pas dire ce que je n'ai pas dit ». Est-ce que du ne xëy na nit ñi ñooy njort ak di lam-lamee, moom xëy na fo mës naa njort ne du ko def, parce que foofu noonu genre araftu la ne bu leen yàkkamti, tey leen?
Waaw, li mu gën a tekki sax mooy président rek mooy yéen toog leen ci lëndëm gi, man xam naa li may def, waaye yéen du ngeen ci xam dara. Man dinaa xam li may def yéen man, mais yéen moom du ngeen ci xam dara. Bu ko defee waa opposition beeg waa société civile ak sénégalais yeeg ñëpp dañuy nekk ci lëndëm. Bu ko defee mu divertir leen, parce que question boobu day nekk question ci ñoom bu am solo, alors que ci président moom dépassé na loolu. Alors que heure bi dañu waroon nekk ci waxtaan ci fichier électoral, waxtaan ci parrainage bi nu ñu koy réformer ba gars yi mën a déposer seen candidature, waxtaan ci amnistie, ñoom Karim Wade, Khalifa Sall, nan la ñuy def pour bokk. Yooyu ci lañ waroon nekk nii nii fi ñu toll nii ak dundu gu cher gu métti gi. Mais mu ngi ñuy divertir ci ay membres de mandat, te dépassé nañ débat boobu sur le plan juridique. Kenn mënu koy indiwaat waxtu sur le plan juridique ba ñun ñu nangu ko. Boo indee interprétation esprit de la loi, kenn du interpréter lu leer. Mais bu ñu bëggee tamit ñu interpréter, ñu indi interprétation théologique, ñu convoqué esprit de la constitution, les travaux préparatoires, les motifs de la loi, leer na nañ que dañu bëggoon limiter. Loolu la ñu gëmoon période boobu. Ñoom bu ñu nee ba gëmaat leneen teg, mais texte bi moo leen di kale. C'est pas parce que yow gëm nga la bees rek que texte bi moom day changer ak yow, ànd ak yow suppeeku. Donc loolu, comme loolu am na nag, ñoom président effectivement wax na dëgg kam ci benn point, moom waxagul ni day nekk candidat hein. Loolu aussi c'est clair. Beneen point bi également mooy ñooñam bëgg nañ mu nekk ko, mais moom waxagul daf koy nekk. Te yoon may na ko aussi mu vraiment mu bañ a wax dara, parce que yoon obligé ko rek nekk yow nag par force da ngay wax candidat ngay doon wala déet. Loolu aussi nay leer. Donc beneen bi également moom.
Mais gis nañ ay naataangoom président ba ñu bëggee bàyyi dañ ko teel a wax. Dañ ko teel a wax mu leer. Niger gis nañ ko, Nigéria ak yooyu noonu dañu wax mu leer, ñëpp xam fooy féete. Mais boobu ba léegi nii Mohamed Youssoufou Niger, Buhari tamit Nigéria, xamoon nañ du bokk. Dañ ko leeral ba mu leer. Moom pourquoi mën a def ni ñoom?
D'ailleurs sax le président Mitterrand a fait plus que ça. Pas Mitterrand, président bi mujjee nekk avant Sarkozy wala ak kii nu ñu koy waxee, dama ko fàtte, dina sama xel dina si ñëwaat léegi. Moom benn mandat la def. Moom sax benn la def arrêté. Président bi mu bëggee def wàññi mandat yi 5 ans bi ko Conseil constitutionnel waxee, mais na démissionné. Bu defee 5 ans rek na démissionné, ñu dem élection anticipée. Yooyu yomboon na. Mais je pense que wax waxeet bi lañ war a moytu. Le président Ablaye Wade defoon na ko fii, gis nga li ci li mu jur, parce que en dernier lieu soo forcé jàll, les Sénégalais boo moytuwul ñoo lay téye. Ah, donc François Hollande laa doon wax. Donc véritable Hollande benn mandat la def.
Donc yooyu mën nga wàññi, mais mënoo yokk. Saa su ne mën ngaa wàññi nag, yow nga démissionné wala nga def jël sa disposition, mais mënoo yokk parce que yokk loi bi rek moo ko mun. Donc yooyu ñoom ay partisans ñoo bëgg rester au pouvoir. Parce que xam na ñoom ñoo tax xam lu tax ñu bëgg toog au pouvoir, mais nag loi bi moom mayu leen, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf Assane, jërëjëf. Ñu koy sant ci koy gërëm moom Assane Samb, di seen naataango taskatu xibaar, nekk directeur de publication bu Rewmi Quotidien. Del tam di gërëmaat professeur Maurice Dieg Dione, professeur agrégé en sciences politiques, nekk jàngalekat ci université Gaston Berger bu Ndar. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis ne woon tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Abdoulaye Diop ci machine bi, Aliou Ba ca production, Yacine Pouye ci digital bi. Sant di gërëm Baxaw Mbaye, chef d'édition. Ci kanam tuuti yëgle yi ak tàgge yàq soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñu ànd ak jàmm.
Ay produits yu mucc ay njëg yu amul fenn, nii la Soumari.com.